Chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Man la Mbaye Gouy Gui, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, jóge kaw ga nag ñëw doon seetaan benn télé dem muy TFM, ma dégg Soumboulou Bathily mu wax ci ba ci xas ñun ñu jóge kaw ga. Li ma ko bëgg a xamal, Youssou Ndour mi koy liggéeyloo kaw ga la jóge. Moom bi ma gëstoo ba ci biir, mu nga jóge ca diggante Mali xaw ma Côte d'Ivoire, dëkk bu sori. Mais nag Sénégal chaque jour ñi war ta wax rek ñooy wax. Mais ñu ngi koy xamal ni ñun ay kaw kaw lañ, kaw ga lañ jóge, d'être fier d'être kaw ga. Buy waxati nag na xool li muy wax. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñun bu dee da ngaa jël say pikir yu la da ngaa pikiru pikir yu lay xeesal wala nga laal sa François Bodé, ñun faalew ñu la. Est-ce que dégg nga? Booy waxati nga wax sa morom, ñun duñ say morom, ñun kaw ga lañ jóge, ay noble lañ. Man maa ngi nii noble laa, faalew ma la nam bu ma la romban fii ci mbedd mi du ma la xool. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, fii li fi baax lépp ñi jóge kaw gaa ko fi def. Est-ce que dégg nga ma? Immeuble yeeg yëpp Ndakaaru buñ fi jëloon li ñu moom dara duñ ko fi dese. Waa Ndakaaru ñi fi ne jaay nañ seen i kër. Est-ce que dégg nga ma? Yow ca àll bu xong ma nga jóge, sa ñaawaay, yow yaa gën a ñaaw ci ñuy toog ci télé yi. Man leen rek ma gën a soof ci yow, sa gémmiñ gu rëy gi. Est-ce que dégg nga ma? Mere naa la torop nag. Billaay walaay, ñun d'être fier d'être kaw ga lañ jógee. Ñun amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Ñun kaw ga lañ jógee. Boo laalee kaw kaw yi laal nga nu. Ñun lijjanti ñu dara Ndakaaru, dañ fay ñëw pour xoslu liggéey. Boo ñëwoon suñu
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di.